Asalaamaaleykum, maa ngi fii ci Touba, ci kër Sëñ Touba bi nekk Daaru Marnaan, ak waa Daara Ansaar ñoo nekk nii. Kii mooy jëwriñ Maam Jaara ak Maam Jaara bi jóge Italie, ak sëñ Xaadim Joxaane ak sëñ Saliou Tubaab. Waaw, donc tey sëñ Xaadim, yow yaa jëwriñ bi nga xam ne yow yaa représenté Ansaar Italie. Dama la laaj ay question: noo gisee màggal gi ak pas-pasu màggal gi ren?
Ah, xanaa bala ñoo tàmbalee di sant Yàlla bu baax. Sant itam Serigne Touba ci woote bi nga xam ne da ko woo te Yàlla dimbali ñu nga xam mooy aji dimbal bi, dimbali ñu ba nga xam ne ñu si nañu ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant bu baax nag, di wax ne rek màggal gi moom ñun ñoo fi ñëwoon, comme ni nga ko waxee, représenté ci daayira Ansar. Ñu jóge woon Italie ñëw fi. Xëy na sax xat-xat yee tax, waaye ñu ëpp ci mbooloo mi ñu ngi fi, waaye dañoo tànn ñenn rek pour ñu def interview bi. Màggal gi nag, wax dëgg Yàlla, moom jaar na yoon lool. Waaw, jox nañ ñu ay dal yu am solo, toppatoo nañ ñu itam. Te itam wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne tey moo fi nekkal xalif général di Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir, jox nañu wàccuwaay bu wér, te loolu itam dañ cee sant Yàlla bu baax. Ginnaaw loolu nag, xanaa di bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom ñoo taxoon ñu ñëw fi. Ñun ay dañu ñëwoon di leen accompagner rek, ñoom ñu wax nu ñu ko dundee. Waaw, ñu dundee màggal gi. Waaye moom màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla daal, bi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilah. Di ñaan nag Yàlla nangu ñu ko ñun ñëpp. Waaw, di bàyyi rek xanaa mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk def seen kii daal.
Ah, soxna Maam Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, man la soxna Jaara Mbay, daayira Ansaar waa Touba Italie.
Yëkkati nañ seen kàddu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, macha Allah. Di nuyu, di ziar bu baax sëñ Muntaxa Al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, macha Allah. Di nuyu, di ziar bu baax sëñ Bass Abdou Khadre. Di nuyu daal képp ku sant rek Mbàkke, ku sant Fall, mboolem taalibe yi, ndax màggal gi moom kawe na lool, kawe na lool. Ñun waa daayira Ansaar Touba Italie, at bu jot dañuy bàyyi ko foofu ñëw te léegi dañ ko gën a yaatal ba nga xam ne léegi yamatul sax Italie, waaye dañ diaspora bi yëpp ñoo tàllal loxo waa daayira Ansaar waa Touba Italie. Kon sotti ci la ak def ci. Di nuyu, di ziar bu baax suñu jëwriñ sëñ Bay Gay Mbay, ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Ñëw nañ fii nag ci sëñ Touba gi nekk Daaru Marnaan, dalal nañ ñu dal bu mucc ayib, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu sax dàkk. Xam naa bu màggal gi passé dinañ ko gën a yaatal. Di nuyu, di ziar bu baax sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim mi nga xam ne sëñ Touba rek moo ko ñor, te lu bari tamit dox na ko ci. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam. Ñi nga xam ne nag ay taalibe Sëriñ Touba lañu, jóge dëkk ak dëkk, taamu fii ci Touba, sëñ bi boole ñoom. Kon bokk ñu leen gën a mën a tàllalee loxo rek, ñu leen gën a mën a yaatalee rek, nañ ci gën a góorgóorlu. Te soññ bi ñoom maa ngi ci jiital sama bopp, macha Allah. Ñun nag dañoo nekk ca bitim réew, sëñ Touba ci coobareem ak mbaaxam yóbbu ñu fa, ñu am waar woo xam ne dañ ko cee war a bay, macha Allah. Yàlla na ci yegg rek suñu sago. Wax dëgg Yàlla daal, yëf yi moom murite na lool. Am na sax ñoo xam ne waroon nañoo gën a dolleeku ci kii bi, mais comme xew-xew bi am ak yëf yi ni mu demee moo tax sax mu demee nii. Kii nag soxna Jaara Jóob la lañ koy wax, moom it ndeysaan mu bàyyi ko ca Italie, màggal gi tax ko jóg, mu ànd ak borom këram ak njabootam, ñu dalal ñu fii ci kër Sëñ Tuubaa bi nekk Daaru Marnaan. At bu jot moom nii la koy defee, macha Allah. Day ànd ak borom këram, ànd ak ay doomam, ñu ñëw màggal si fii. Ñëw bi nag, dëgg Yàlla, màggal gi démb la woon, xam naa tey la ñu ko. Ñoo ngi sant taalibe yëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar waa daayira bi yëpp, macha Allah.
Waaw, léegi soxna Jaara Jóob moom, ndax mën naa koo laaj nu mu gisee màggal gi, tout ça ak.
Macha Allah, salaamaaleykum, jërëjëf. Macha Allah, magal bi neer na, neer na comme chaque année, magal neer na trop, macha Allah. Je suis arrivée avec, comment dire, notre jëwriñ Mame Diarra Mbaye. Je suis arrivée ici avec ma famille, avec mon mari et mon fils. Parce que le Magal, c'est très important. C'est très important pour comprendre vraiment l'esprit de Serigne Touba.
Macha Allah, magal bi neex na trop, jërëjëf Serigne Touba.
Mais est-ce que c'est la première fois que vous venez au Magal de Touba?
Non, est-ce que c'est la huitième fois que j'ai fait le magal ici à Touba.
Mais cette année, comment vous vivez ça par rapport à autrefois, par rapport au Covid, tout ça?
Par rapport au Covid, ici, machallah, c'est pas le thème, le Covid. Le Covid ici, le thème ici, c'est la parole de Serigne Touba, c'est l'enseignement de Serigne Touba. Le Covid ici, on ne parle pas de ça parce que c'est pas important. Inch'Allah.
Donc, une autre question que je voulais vous poser, parce que j'ai vu vous êtes courageux quand même, parce que le fait que vous êtes venu, vous aurez dû venir avec beaucoup de gens, ça veut dire que vous avez une forte croyance à Serigne Touba et c'est quelque chose qui est pas facile.
C'est quelque chose qui n'est pas facile, pas facile à expliquer. Ça vient de l'intérieur, ça vient de la magnificence de Serigne Touba, que c'est pas possible d'expliquer.
D'accord.
C'est pour cela que je ne peux pas manquer à le Magal de Serigne Touba. Inch'Allah.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi fekk sëñ Saliou, ñëpp xam nañ ko ci yoonu murit, moom jaratul sax ma koy présenté. Sëñ Saliou, ren noo gisee màggal gi ak noo ko dundee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi ziyaare, di nuyu, di joxe seen wàccuwaay. Li ci njëkk nuyu di ziyaare mooy suñu xalifa Mouhamadou Mountakha Bachir, yal na fi yàgg te wér. Waaye yéen xalifa yi ñu ci jàppale, Serigne Bassirou Abdou Khadir ak Serigne Moustapha Diakhaté, ñëpp wax dëgg Yàlla, ñëpp am ci tawféex, ndax dalluñu ñu dalluñu ci Ansar mooy li ñu dallu fii ci kër Sëñ Touba. Waaye ni ma ci jël ci loolu lay wax, parce que am na lu bari samay mbokk taal bi moo expliqué na loolu, ndax ñu wax dëgg Yàlla ñu a délégation daayira Ansar am na ñu bari ñu war a ñëw, waaye jamono yi fi nekk xat-xat laay lu tax ñu bari teewlu ñu fi. Waaye ni ma ci gis man, wax dëgg Yàlla, sant Serigne Touba, ndax sant Serigne Touba la ñu koy sant moom ba ginaar ba gilim ak màggal gi. Nga xam moom màggal gi moom murid ñëpp ñoo ko moom. Te sëñ bi moom dimbali nañ ci loolu, ñu ñuy dimbalee ci loolu. Boo xool moom jamono ñam ay restriction, loolu amul ci benn kii bi daaje yi fi am. Waaye Magal Touba moom, macha Allah, tabarakallahu, man wax dëgg Yàlla man kontaan na ci loolu, ndax teg sama tànk ak ay restriction ak loolu ak Covid ak bàyyi ko sama ginnaaw yi yéefi loolu, taxaw loolu am ci tawfeex Sëñ Touba mu ñëw fii di koy màggali. Loolu moom wax dëgg Yàlla nañu xam moom lañ ñu am, ndax Sëñ Touba moom amul moroom, te moom kese moo fi am. Ndax xam nga moom jamono aaj yi ak mag am na ñu bari ay kii yu bari ñu koy kii, waaye tawfeex ak taysiir ak xam nga ñoom murid moom nañu xam moom wax dëgg Yàlla fu ñu tànk fi ñuy dox suñu tànk. Nañuy jërëjëf Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Man loolu la ci mën a wax.
Benn bi doy na. Ndox bi dañ koy rooti fii am robinet bidon yi.